Laaj ci baatin ci biir julli, jëf nga ko wala jëfe woo ko, loola mooy mbirum xaqiqa. Kon xaqiqa ak sharia ba tey ci misaal, mën nañ ne jëmm ji suñu borom daf ko bind, may ko mbaax, xamal ko it ne ko banaa la, du ma la seetal dara, du ma la bindal benn bàkkaar. Mu dem def li mu waxoon sànq, li nga moom li ngeen doon laaj, takk juróomi jabar wala juróom-benn wala juróom-ñett wala 100 wala 40. Bu sharia ñëwee, daf koy daal di forcer mu wàcc. Bu fekkee nekkul woon ci lislaam, bu nekkee ci lislaam ñu gétan ko, mu tàggoog ñëpp bocc ci ñeent. Xaqiqa moom daf naan ko li nga def sañ nga ko, amuloo ci bàkkaar, neex na Yàlla, neex na yonent bi, dara dara néew ci. Kon ba tey foofu ñaari àtte la ñu bokkul. Ba tax na am na ci awliya yi ñoo xam ne rey nañu leen, sharia leen rey te xaqiqa rey leen. Kuy wax Xallaaj al-Xuseyn ibn Mansuur, bi mu ne subhaani ma a'zama sha'ni, ne maa fi wasti jubbati illa Allah, bi mu wanee ne ana alxaq, man maay alxaq te mooy Yàlla, mu ne moom mooy xaq. Booba ci xaqiqa la mu bëgg a wax, ña ko xam xam nañ ne mbiru baatin la wax, loola xaqiqa la, dëgg la wax te dara newu ca. Ci sharia dañ ne kii dafa wane ne mooy, dafa wax ne mooy Yàlla, te loolu ko wax yéefar nga, dañ ko war a rey, ñu rey ko, dañ ko rey. Bi ko sharia reyee, dafa d'accord ci ñu war koo rey. Bis bi ñu ko waree rey, dafa ne, dafa taxaw ne jullit ñi amuñu benn itte bu gën a far rey ma tey jii. Bis boobu ñu koy rey, dafa rey rey joo xam ne kenn mësula gis rey ji, rey ju bare bare bare. Bi ñu ko reyee, dóor nañ ko 1000 yar, dóor nañ ko ci bakkan ba bakkan bi toj mokk, ñu rey ko, lakk ko, rukk doom ba jëri ko ci dij la. Waaye waa ju am maqaama ci Yàlla, ku àggoon ci boromam la, waaye xam na ne loolu nattu suñu borom la, ndax ñoom ulama yi te jàng na, xam na ne sharia mooy àtte bu Yàlla wàccee jox ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu war ko appliquer ci jaam ñi. Lu jaam màgg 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 màgg, boo jëfee sañ-sañ, bu fekkee ne béréb boo xam ne dañu fay jëfee jaasi sharia la, buñ ko jaaralee ci seen kaw dara du leen ca fekk. Yow it doo ci am bàkkaar ndax Yàlla moo la may, waaye nag ñoom it duñ ci am dara ndax ndigalal yonent bi ak ndigalal Yàlla la ñu jëfe. Loolu moo tax dañoo rey al-Xallaaj, al-Xuseyn Ibnu Mansuur, dañoo rey Ibnu Burjaan, dañoo rey Ibnu Sab'in, Ibnu Qasi yi dañ koo rey. Ñu bare bare ñoo xam ne dañ leen a rey ci kaw wax ju ñu waxoon wala te fii ni ñu defoon. Am na ci it ñoo xam ne demoon nañu ba ne yoon rey na leen, waaye ay bir xew ak i sabab yu tax rey ñu leen. Am na ci ñoo xam ne sax rey ñu leen, waaye am na ci biir ulama yi jullit yi ñoo xam ne teg nañ leen, yéefarloo nañ leen, maanaam excommunié nañ leen, nee leen duñu jullit, te fekk na dañoo àggul fa ñuy waxee, xamuñu la ñu bëgg a wax. Ne waaye la ñuy wax dëgg dëgg la, waaye xaqiiqa la, dafay loo xam ne lii suñu borom feeñ luwu ko, dafa bëgg kam ko wax jaam ba mu ko may moom mu des seen diggante, ne ko nag boo ko feeñalee, bu sharia dalee ci sa kaw it nag, ña dal ci sa kaw dara du leen ca fekk, ndax ci ndigal la ñu nekk. Boo ko dencee sama diggante yow ngoog, waaye sama diggante yow dara néewu ci, ndax xamal naa la nag. Loolu mooy diggante xaqiqa ak sharia. Asalaamaaleykum.
Mu ngi jëm ci mbirum waxtu. Nit ki fekkee ne da di jullit, nekk ci société di ca yëngu, di diggaaleeg ñi mu dëkkal, te waxtu ñu xaw ko woyofal lool ba waxtu julli dana ñëw, ñu xaar fay ko. Da nga ni nit maa ngi ñëw léegi ci 9 heures, ñëw ca midi. May laaj waxtu moomu jullit bi, ban sañ-sañ la ci am ci boppam ak lu ko ci yoon may?
Maanaam daal, Jullit bi, bu fekkente ne ma ngi signé contrat pour liggéey ci benn société, ndax daf caa war a sartante ne bu tisbaar jotee damay julli, bu tàkkusaan jotee damay julli, bu waxtu sàngam jotee damay def nangam, wala bu fekkee deful ca contrat ya loolu, signé naag moom damay xëy 8 heures ba midi, damay xëy 3 heures ba 6 heures, ndax lu dox ca diggante waxtu yooyu ci lislaam lu mu ko sant dana am sañ-sañu def ko wala déet?
waaw, waaw, wax ubal. waaw,
Ubbil, ubbil micro bi la maa ko tëjoon.
Ñaari xaal moo fi am. Xaal bu njëkk bi moo di bu fekkee ne ci maanaam état bi nga nekk, société bi ngay liggéeyee, société bi jullit la moom, amul ñu wax ko ñu bañ ko wax, bu julli jotee rek war nga julli ji, moom nangu na ko moom. Bu ko nanguwul it yoon teg na ko ko moom. Maanaam waxtu nga xam ne julli jot na ko, julli jot na ba fi ngay jullee ba diggante boobu yëpp, diggante boobu moom moomu ko, moom julli jot. Bu dee ku dul jullit, ku dul jullit itam ñaari contrat féeroo, contrat bi nga signé ak Yàlla ak bi nga signé ak mbindeef mi. Contrat bi nga signé ak Yàlla moom moo ëpp doole, ndax daganul Aadama mu topp lenn lu mu doon, moo xam bànneex la wala lu mu engagé woon, bañ nañ ko ba nisër ci boppam, boo nisëree loo xam ne ak mooy la, waruloo ko matal. Kon bu fekkee ne da ngaa sartanteeg waa ji ngay waxtu liggéey bi nga war a liggéey, moom benn xam na ne jullit nga wala xamu ko, xam na ne ci réewum jullit la wala xamu ne ci réewum jullit la. Moom ci boppam bu xamee ne ci réewum jullit la rek, bu ngeen layoo it, fu ngeen layoo nga yey ko, ndax xam na ne jullit day julli. Bu fekkee ne itam xamul dara ca loola, yow ci sa bopp daf la leer ne masuuliya bépp, maanaam responsabilité bépp ci sa kaw la tegu, ndax amul lenn lu la daganal lal nga bañ a julli, amul lenn lu la daganal lal nga bañ a julli ak noo ko mën a defee. Ndax yow ci sa bopp bu fekkonte ne da ngeen a xaq julli gi diggante bu génnee jamono yi ngay julli ba waxtu wa mat, yow ci sa bopp yoon teg na la ne da ngaa war loolee nga xam ne moo cay tegu, bu la leeree ne nangu ko te du la ko baal, te contrat la woon te xaq la ju ngeen signé te moomu la ko, nga wes ko ca, maanaam bu waxtu wi nga ko war a liggéeyal bu matee nga teg ca loo xam ne mooy remplacer jamono yi nga xam ne def nga ko ci julli gi. Waaye lu mu mën a doon rek moom l'islam sharia mayu la nga bañ a julli. Bu fekkoon ne bu la leeree ne ci contrat bi mën na cee jur leneen lu dul noonu itam, benn bu fekkee ne nangu na ngeen seet bu dee waxtu woo xam ne yii da nga koy teg ca waxtu liggéey ni ma ko waxee woon, waxtu teg ca la ngay liggéey nga xam ne da nga koy defal nga xam ne xàqam dana jeex, loolu moom amatul benn problème. Bu fekkee ne moom nangul loolu wala loolu nekkul lu jàpp ni faw mënu la ñàkk, benn nga waxtaan koog moom ba d'accord, wala nga xam ne xel bu fekkente ne ñaare ci am. Fi nga xamee ne l'islam daganalal na loo xam ne lii lu Yàlla tere la, te mooy lu demee ne ki yéexe julli, mooy lu demee ne ki lekk medd, fa nga xam ne fa la lekk medd ak guux sàngara naan ko di dagane ci jullit bi, foofa itam lay dagane mu bañ a julli. Fi nga xam ne fi la lekk medd di dagane ci moom, xam ngeen ko, leer na, waxtu wu nekkee ci àll wala foo xam ne fii benn ñam amu ko, medd mi rek fi nekk, donte sax àggul ci xiif boo xam ne xam na ne dana dee, waaye xam na ne rek medd mi bu ko lekkul lu yàgg-yàgg du gisati ñam te wóor na ko ba ba muy dee. Yoon dagana la ne ko mu lekk ca ba suur, dagg ca yor ko fu mu xiifee lekk, bu amee leneen nag wacc ko. Sàngara si itam fi mu dagane ci moom, waxtu woo xam ne fot na te ndox jegewu fi te tiit na ci pot bi, fot mi sàngara fi nekk, mu dal di tànq, dal di naan jàllale fot bi, bu dee yax, bu dee daal mu jàll, bu xasee jàll daganatul, mu fekkee ne guuxoon na beneen guux daf ko war a yàbbi. Foofu nga xam ne dem na ba nga xam ne, te loolu dana sori ci ab liggéey, foo xam ne dem nga ne ba wóor na ne boo liggéeyul liggéey bi itam da ngay àgg ci dee wala da ngay àgg ci lor ju mel ne jooju nga xam ne moom la ñu waxoon ci dee, foofu rek nga xam ne lay dagane nga bañ a julli. Waaye lu dul loolu, jullit bi moom dafa njëkkoon ba mu ne jullit la, la njëkkoon a signé ak Yàlla contrat ba noppi, kon balay ko signé ci beneen contrat war na koo seetlu. Lu mu mën daal war na koo def ci kam kàttanam pour rek mën a julli, war a mën a julli. Loolu la jullit, te bu fekkee ne jullit ñëpp ñoo daje woon seen diine jaral leen loolu ba ñu fasal ko lu yàgg-yàgg, kon jullit ñëpp daañu leen bàyyi ñuy julli. Te kon réew moo xam ne réewum jullit la, ku fa signé contrat, képp kuñ fa engagé ci liggéey, soxlawul ñuy seet ndax lii may na la ko wala mayu la ko, dañuy xam ne rek sañ nga ko, bu julli jotee war ngaa julli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nekk fa ba liggéey bu metti ba jàll, wala mu dugg ci biir néegam daal di tëdd ci lalam tëj, xam ne léegi xëy na patron téléphoné fi, mu teggi appareil bi teg ci suuf pour bu téléphoné rek fekk fi mu sore coupé, du xam lu mu fi, du xam mu jëf, mu defee ne ma ngi fi, day téléphoné te keneen wala yu demee noonu. Yu demee noonu nag, bu fekkee yooye moom la dugal moom ca diggante ba, lam cay fa yoowaat di ko jëriñoo, ndax loola dana nekk lu dagan ci moom wala déet?
Loolu xiyaana la, ndax julli gi sax bi ñu ko waxee, julli gi li ciy farata rek la sañ a def, waaye leneen lu mu ca teg bu fa nekkee di ko def te amu ca sañ-sañ, ba tey xiyaana la, tooñ na, amee na kooku xaq. Waxuma la nag mu bañ a nekk ci leneen, mu bañ a nekk ci julli, lu dul nekk ci leneen. Bu ko defee lam cay fayoo riba la, te itam def na loo xam ne lii lislaam bañ na ko loolu, mooy alxiyaana, mooy wuruj. Wuruj nag moo la ñuy wax abus de confiance, sàcc sax a ko tane, di ko di gën a bon la. Kon nit ki waxtu woo xam ne rek siñente na moom war na sàmmonte lépp, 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 ndax loolu yooyu mu def yëpp ay xiyal, ay pexe la yoo xam ne yi lislaam daf koo tere, te bu ko defee jël naa bàkkaar bi nga xam ne lu lislaam tere nga def ko, waaye itam jikko ju ñaaw melo wu ñaaw la ca am, ba noppi yóbbaale xàq joo xam ne dana ko delloo ka nga xam ne moom la yóbbu xàqam. Te gannaaw yow ma xiyaam, koo amee àq fu mu nekk da nga ko fekk jox ko àq ja, ameel jullit sax àq Moo tane nga ameel ko yéefar boo xam ne fa muy nekk doo fa bëgg a dem, te faaw nga fekk ko fa jox ko fa xàqam. Loolu nag kon lu mat a wax ni kon yéefar ëpp na yoral xàq. Loolu kon am na ci.
Jërëjëf.
Am ñu bëgg a doxale diggante dem daara ak muritu, mooy laaj diggante boobu ndax am na différence wala.
Tarbiya ak jàng daal.